Jigéen ñi ñu ngi xeex, waaye nag sant Yàlla parce que gis nañ avancement bi nga xamante ni tey loolu ñu bëgg mu ngi koy am avancement boobu. Mais dañu bëgg ñi gën a jox jigéen ñi seen gëdd te xam ne jigéen ñi aussi ay jàmbaar lañ. Tey fépp foo dem, boo gisee boo fa fekkee jigéen ñi, fekk fa góor ñi, di nga gis jigéen ñi taxawaay bi ñu fa am. Ba ci Assemblée nationale bi ma nekk tey, ñi gis ne liggéey bi li ci ëpp jigéen ñi ñoo koy def. Boo demee ci commission yi, plénière yi, séminaire yi ñuy def sax, jigéen ñi ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj, ñoo ba ci seen localité, seen doléance yi, jigéen ñi ñooy gën a porter doléance yooyu. Bu ñu xoolee Assemblée nationale, respecté nañ ko, mais commission yi nga xamante ni, parce que am na 11 commissions, donc bu ñu xoolee, donc benn commission rek la si jigéen yor wala ñaar. Donc ñu bëgg fexe ba commission yi, ni ñu koy joxee góor ñi, ñu joxee ko jigéen ñi noonu, parce que xalaat naa ne jigéen ñi mën nañ ko doxalee noonu, parce que am na jigéen ñoo xamante ni tey ñu ngi leen jox commission, mais ñu ngi ciy liggéey liggéey bu rafet. Ma xalaat ne bu ñu ko gënee yokku, gën ko jox jigéen ñi, liggéey bi incha Allah tamit dina gën a rafet. Assemblée 165 la te jigéen ñi 69 la, mais ñi xalaat ne incha Allah prochaine élection jigéen ñi seen gëdd dina gën a yokk, parce que 12e législature jigéen ñi gënoon nañ neew, mais tey gis nañ ne jigéen ñi yokku nañ ak xalaat nañ ne daal incha Allah yeneen élection ak yeneen yii ñëw dinañ gën a respecté parité bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mais nag di jiital sama mbokk jigéen ñi nga xam ne tey bés bi seen bés la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen sargal te di leen wax na leen noonu la nañu continuer di xeex incha Allah. Di sant aussi président Macky Sall bi nga xam ne dafa gën a dëggal parité bi, parce que dëggal ko moo tax ma dem Assemblée nationale, sama beneen morom dem fa. Mais aussi nañ continuer daal di xeex, xam ne li ñu bëgg incha Allah dinañ ko am, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Waaye di gërëm jigéenu département de Koungheul, comme ni ma ko waxee, du ma sonn ci di ko wax. Di leen sant yéen ñi ñëpp, di leen gërëm te di ñaan ci réew mi Yàlla def ci jàmm ak salaam.